Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Pape Dara, suñu correspondant foofu ci Touba, dafa mel ni jàpp ni na de boom gi ligne bi jàppandi na. Kon li nga xamante ni moom la waa àdduna wërngal këpp di wax muy coronavirus, ñu toll ñu koy dégg foofu ci dëkk bi sell bi di Touba Mbacké. Yéen na ngeen nekk foofu ci Touba, naka ngeen di dundee affaire yooyu noonu ak coow leeg rumeur beeg tout ça? Ñun daal bëggoon nañ ci am ay leeral, kon ñoo ngi lay déglu.
Waaw, SMN ñu ngi lay bégg waat baax baax. Fi ñu nekk nii sax dafa xat, waaye teewul ne tamit di leen wax ne instant bi ñoo ngi ci ak 24 cas yoo xam ne si ci Sénégal la, 26 la woon sax, waaye ñaar ñi mujj nañoo wér. Boo xoolee sax di koy indi Touba, bokk na ci benn muudu muudu boo xam ne si dafa ñëwoon ci Sénégal. Léegi nag bi mu ñëwee ci Sénégal, jaar bi mu ñibbee këram, après nag ci la wàll soxnaam ak ki nga xam si mooy ay doomam. Moodu moodu boobu feebar bi ci la mujjee lawee ba mu mujj ñu am ci ay cas yu bëree bëri. Moo tax na waa Touba ñoom ñoo ngi jël seen matukaay ba feebar bi mën a yem ci cas yooyu noonu. Instant bi fi doon boo xoolee hôpital yu bëree bëri, boo demee gars yi ñu ngi yor ay matériels yoo xam ne si ku ñëw rek ngeen xam ba xam yow boo amee feebar bi nan lañu mën a jëflante ak yow. Yaakaar naa ne Touba sax fi doon yu bëree bëri dañoo tiit. Am na ñoom sax gëmuñu ne feebar bi am na Touba, dañ koy politiquer yu demee noonu, waaye feebar bi lu am la loo xam ne si daal maanaam lu yéeme la te dafa gaaw a wàlle lool. Waaw, dëgg la man comme noonu nga ko waxee rek, yaakaar naa ne ay cas yooyu noonu ma fi waxoon, comme ni ma ko waxee woon sànq nii rek, cas yi am na fi, waaye wax dëgg Yàlla Sénégal dafa ñeme ay vidéo yoo xam ne si comme nañ ko waxee rek, yoo xam si amul, waaye cas yi am na fi, parce que boo xoolee lycée bu Mbacké, ñoom dañoo grève. Li ko waral mooy cas yi nga xam si am na Touba te waa Daaru Minam xaaj bi dañuy jàngee fa li nga xam ne si mooy ca Mbacké. Moo waral avant Macky Sall di jël dogal bi sax, ñoom barki dem lañ defoon benn grève boo xam ne si ne ñoom waa Daaru Manaan dañ fay jàngee, te noonu sax ñoo ngi doon njort ne doomu waa ji dafay jàngee ca école boobu noonu. Moo taxoon sax ñuy def seen grève yu metti yooyu. Loolu rek te raison la. Te dégg nañ ci benn élève boo xam ne si nee na moom fi mu dëkkee, moom fi coronavirus bi am foofu la dëkkee. Moo tax sax doon na wax naan ba xam ba seen waa classe duñ ko daw wala déet. Moo waral sax nee na moom sax buñ fekkee grève nañ ba ñu may ñu ci ay quelques jours yoo duñ ko jàngee, moom dina ko arrangé, ndaxte moom koñ boobu la dëkk. Te yaakaar naa ne daal gars yi dañ koy daw, ñi ko xam ak ñi ko xamagul. Am na ñoo xam ne dañ koo xamagul nag, moo tax loolu nag di ay mesures yoo xam si mën nañ ko cee jël ci coronavirus ba tey. Coronavirus bi tey nag wax dëgg Yàlla tiital na askan Touba bu baax a baax a baax, ndaxte boo xëyee chaque jour, boo xëyee dégg ñaari cas, ñetti cas, ba cas yi instant bi fi doon dafa mujj dominé, bu ñuy yokk ba nga xam si instant yi ñoo ngi ci 24 cas fi mu toll nii. 26 la woon, ñaar ñi wér, instant yi ñu ngi ci 24 semaine. Yaakaar naa ne instant bi waa Touba kon tiit nañ lool, ba sax def nañ benn hôpital boo xam ne si ñu ngi koy tabax ci aéroport bi. Ba tax li tax ñu bëgg ko nag mooy affaire bi ñuy tabax foofu noonu, ndaxte dañoo bëgg képp koo xam si dalaata la daal ñu mën a laa rawee foofu noonu. Kon yaakaar naa loolu asaar bu ñu demee bay xalifa de général des mourides génne xaalis bu toll noonu jox ko état pour ñu jàppale ñi nga xam si ñoo amee feebar bi. Raison bokk na ci tamit benn kii bu ñu tabax ci héliport bi boo xam ne si daal démb lañ ko commencé woon ci dimanche ji. Yaakaar naa ne kon loolu dina war a mën a pare sax ba képp koo xam si ab maanaam nga rek après ñu jéem la faa yóbbu. Ki nga xam si mooy mairie bu Touba tamit génn na joxe xaalis bu takku ngir ñu àggale ci affaire boobu noonu ma lay wax noonu. Kon yaakaar naa ne yëf yi moom du hasard kon.
Waaw, Pape Ndiaye, dégg nañ wax ji. Kon dañuy ñëw ci li nga xam si moom nga mujjee wax ci sa biir kàddu, muy ñu bari gëmuñu ko, yaakaar nañ ni dañ koy politiquer. Ba fii ñu nekk sax ci diwaan bu Ngaye, bari na ñoo xam te loolu lañu wax, nee nañ ci diwaan bu Touba gëmuñu ko. Am na ñoo xam si tamit déggante nañ ñu ni Foofu ci Touba mënuñu la wax exactement ni la kër gii nii wala famille bii moom la feebar bii nga xam si mooy coronavirus dal. Yéen nag, yéen ñi nga xam si ni yéen a ngi féete Touba, est-ce que am ngeen ay firnde yoo xamante si ni mën nañ cee jot yu ñuy wax ni coronavirus bi am na ci kër gi ak hôpital bi nga xamante ni moom la ñu wax te nekk Daaru Marnaan? Hôpital boobu tamit dégg naa ñu ni am nañu génn ba ni foofu amuñu fa benn cas. Tey Sénégalais moom, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne dañoo ñemee Yàlla ba nga xam si ni mën nañoo génn jël seen téléphone def seen audio wala ñu def seen vidéo wax loo xam si ni lu leen neex la, loo xam si ni tegu ci lenn. Yow loolu noonu naka nga ko gisee? Dëgg la Pape Dara, déglu nañ wax ji, wax dëgg Yàlla leeral yi am na solo trop ci bopp ñi nga xamante si ni dañ doon jiixi jaaxal naan feebar bi agsi na ci Touba ak agsi wu ci. Ginnaaw bi ñu déggee loolu, dinañ mën a am ay firnde yu leer ni feebar bi moom mi ngi ci dëkk bu sell bi. Wax dëgg Yàlla nag kenn yéenewu leen ko, waaye nag ki nga xamante ni nag mooy Moodu Moodu bi jóge ca dëkk bi nga xam si ni fa la feebar bi wulee ñaay di Italie, ñëw indaale ko ci dëkk bi, ñam njëkk gën a dendeel moom la ko njëkk a jox ak képp koo xamante ni saafante woon na ak moom. Ba jamono ji kon ni nga ko waxee rek, fi nga xamante ni mooy réewum Sénégal am na 20 cas ak 6, waaye ñaar yi nag wér nañ. Ñu ni tamit ñeneen 14 yi nga xamante ni ñoo fa des, seen wér-gi-yaram mi ngi am ak tan, di ñaan tan gi gën a yokk ba nu wér ñoom it ba dellu ci seeni mbokk. Di ñaan tamit fi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom la virus bi, ñoom la ñuy seet ndax virus bi nekk na si ñoom it déet, sunu borom def ñu set wecci ba tiitaange jeex ci àdduna bi nga xam si ni moom la ñuy ak réew mi nga xam si ni moom lañ nekk di réewum Sénégal. Kon daal comme ni nga ko waxee rek, loolu ay preuve la yoo xam si ni mën nañ cee jàpp wax ni feebar bi ngi Touba, ndax héliport bu demee ba fay tabax ab hôpital rien que pour di fa rawale ay cas yoo xam si ni des cas yu am wopp ji Covid 19 la. Donc loolu rek mën na prouver ne foofu ci Touba am na ay cas yoo xam si ni am na fi. Muy lu doy waar nag ci dëkk bi nga xam si ni nag dafa nekk dëkk boo xam si ni dëkk boo xam si nit ñi dañuy am ay dajaloo yu bari yoo xam si ni dañ koy def. Mu mel ne ay marché Ocass ak yenn marché yi dañ fay daje lu bari, te feebar bi tamit nekk feebar boo xam si ni dafa dangereux de telle sorte que ci lu ndaw a ndaw rek, maanaam nga wax jàkkaarloo sa morom rek mën nga koo jox wala nga jox ko loxo, muy lépp loo xam si ni lu doy waar la. Naka nag ngeen di fagaroo yéen ñi nga xam si ni yéen a dëkk ci dëkk bu sell boobu, ci maanaam ci lu feebar bi wàllaate bu gaaw gi muy wàllaate, maanaam tey jii nga jàkkaarloo nit moins de 1 mètre rek, loo xam si ni matul 1 mètre, nga wax mu wax rek, man nañoo njort ne yow mii war nañ laa xoole wala nga jox ko loxo ak lu garaaw loolu noonu. Léegi naka ngeen di def yéen ñi nga xam si ni yéen a dëkk ci Touba, maanaam pour moytandiku wàllaate boobu noonu di am ci feebar bi?
Waaw, jërëjëf SMN, ñoo lay nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu waa gaay foofu noonu. Waa fi doon nii nag, comme ni ma ko waxee woon démb rek, waa Touba moom ñoo ngi ci jaaxle gu mat sëkk ak tiit goo xam ne si daal doy na waar lool lool, ba nga xam ne si maanaam comme noonu nga ko waxee léegi nii rek, wàllum cet gi moom fi doon dañ cee taxaw temm, ba nga xam ne si kilifa yi jël nañ seeni dogal yi nga xam ne si mooy maanaam fépp foo xam ne si dañ fay dajaloo rek, dañ fay war a raxasoo ndox ak setol wala ndox ak eau de Javel, boo xam ne si maanaam dañoo digle ne képp koo xam si da ngaa dem ci ab marché ba ñëw, wala képp koo xam si da ngaa dem ci bërëb boo xam ne si nit ñi dañ fay dajaloo, boo ñëwee na nga la ngay njëkk a def mooy nga raxas say loxo ba mu set. Waaye tamit jëloon nañ beneen dogal boo xam ne si tamit mooy jumaay Tuuba ajum bi jàll bi ñu fi julli, defoon nañ benn kii boo xam ne si maanaam képp koo xam ne si da nga fay jullee jee, am nañ ay ndaw yoo xam ne si dañoo taxaw ci bunt yi yëpp, julli jumaa ji yëpp nag dañ fay taxaw ngir maanaam képp koo xam ne si da ngaa ñëw di julli si rek ñu defal la ndox ak setol boo ko nangoo. Donte ne sax am na ñoo xam ne si bu ñëwee duñ ko nangu, waaye nag am na ñoo xam ne dañu ñëw raxasu ak dal, xam ne feebar bi moo ko laaj, ndaxte Sénégal moom xam nga ne moom mooy loolu. Waaye instant bi li ma la ci wax mooy tamit Touba maanaam fi mu toll nii tamit moom ñoo ngi tiitaange goo xam ne si ëpp na lool semaine, ba tax na am na ñoo xam ne si sax dañ naan feebar bi amul, comme noonu ma la ko waxee woon démb rek. Waaye tax na feebar bi nag instant mi ngi ci biir Touba bi, ndaxte kilifa yi jël nañ ci seeni matukaay bu baax a baax, ba màggal Kazu Rajab bi sax sëñ bi nee na képp koo xam ne si fa nga nekk nga mën ko faa màggalee. Ba tax na instant bi nii ñu baree bare am nañu ay tiitaange yu baree bare semaine. Instant yi waa Touba daal fi mu toll ñëpp ñoo ngi tiita tiita tiit ba nga xam ne si daal maanaam mooy loolu. Waaye tamit ñoom ñoo ngi jël seeni matukaay bu baax baax, ndax ñu bari instant bi koo ci dajal rek instant yi nuyoo loxo loxo yi dañ ko wàññi. Nga xam ne Touba day dëkk diine boo xam ne si Maanaam fi toll nii dañoo fonk lool ay joxe loxo, ay sujjóot ak yëpp, waaye daal wàññeeku na fi bu baax a baax a baax. Ñi may waxe yow nii, instant bi am na ñu bari ñoo xam ne boo leen tàllalee seen loxo rek duñ la nangoo jël, ndaxte feebar bi moo ko laaj, ndax jàngoro moom ak faj ñoo ànd, te nit bala moo mën a jaamu Yàlla dëgg-dëgg day set. Kon yaakaar naa daal loolu lañ mënoon a am ci maam feebar bi yoo xam ne si daal instant bi daal ñi ngi tane. Ministre bi wax na tamit mooy ne ñi nga xam si 24 cas yi nga xam si ñoo fa nekk instant yi confirmé nii, nee na ñi ngi am ak tane bu baax a baax SMN kon.
Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu nu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.